Yàlla ne: wa id qaalat taifatun minhum ya ahla yathriba laa muqaama lakum farji'u wa yastadinu fariqun minhum annabiya yaquluuna inna buyutana awra wa ma hiya bi awra in yuriduuna illa firara. Yàlla ne yonent bi, wa fàttalikul yow yonent bi, id qaalat, ba nga xamante ni jamono ba nga xamante ni wax na taifatun, ab kuréel, minhum, ci naafiq yi, ñu naan: yaa ahla yathriba, eey yéen waa Medina, laa muqaama lakum, fii kat amuleen fii saxwaay bu ngeen mën a défendre, bu ngeen mën a xeexeek yéeféer yi, ndax ñoo leen ëpp ay lim fuuf, ëpp leen ngànnaay, ëpp leen lépp. Kon farji'u, dellu leen ci seeni njaboot, dellu leen ci seen kër. Ba loolu taxoon Yàlla ne wa yastadinu, am na ñu doon sàkku ngant, wa yastadinu, doon na sàkku ngant, fariqun, ab kuréel, minhum, ci naafiq yi, ñu ngi doon sàkku ngant loolu nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaquluuna, ñu naan ko: inna buyutana awra, kër ga daal kenn nekku fa, dañu bëgg a dem ndax njaboot ga nangam ak nangam, commencé lay. Waaye wa ma hiya bi awra in yuriduna illa firara. Yàlla nee na lay yooyu saxul ci seen xol, daw rek lañu bëgg ndax ay buqat lañu. Waaye Yàlla wax na leen ne daw googu mënu leen a jariñ, mënul tax ñu mucc ci dee. Xeex itam taxul ñu dee. Dee, man Yàlla maa ko programmé sama bopp. Moo tax Yàlla ne: qul lan yanfaakum alfiraaru in farartum min al mawt aw al qatl wa idan laa tumattacuuna illa qalila. Yàlla ne yonent bi ba tey: qul man dha alladi yacsimukum min Allah in araada bikum suu'an aw araada bikum raxma wala yajiduuna lahum min duni illahi waliyan wala nasira. Yàlla ne yonent bi: qul, wax leen ne leen, laa yanfaukum, du leen mën a jëriñ, alfiraaru, daw, daw googu ñuy daw mënu leen a jëriñ, in faratum, bu fekkee ñoom ñu ngay daw, minal mawti, ci dee, awil qatl, wala rey, ñu rey leen ci xare bi. Nee na loolu daw googu taxul ñu mucc. Waaw, kon nga gis ne itam Yàlla ngi wax ak yonent bi ne ko su Yàlla nammee ci ñoom lu ñaaw, te moo di ak dee, amul kenn ku leen ca mën a ñoŋal ba lu ñaaw loolu du agsi ci ñoom. Kon nag buñ dee wéeru, noonu wéeru ci Yàlla. Waaw, ndax Yàlla moo leen mën a dimbali, moo leen mën a jàppale ba ñu mucc ci bépp musiba buy wàcc. Kon nag dem ca kër ga ak xare ñoo ci yam rek. Ku war a dee da ngay dee, ku warta dee itam, donte da nga xuus ca fa gën a garaaw ca xare ba, du tax itam nga faatu. Waaye nit moom bu gëmul Yàlla rek gëmul. Moo tax bi nga xamante ni ñoom yéeféer yooyu, yonent bi jox na leen ndigal ñu dem, sallallahu alayhi wa sallam dugg na ci biir tànt boobu ñu ko defaral. Tànt ba nag, Sayyidatuna Aïcha nekkoon na fa doon toppatoo ay mbiram. Wax ne na nag ci jamonoy sedd la, doon na ko taalal muy jaaru, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na jékki na jékki woote, woo benn saxaaba bu ñuy wax Ubaad ibnu Bishr. Mu ne ko: labbayk. Mu ne ko: ndax am nga koo nekkal foofu? Mu ne ko: waaw, maa ngi fekk ay quelques soldats dañu taxaw pour di la garder. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko, mu dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan ñaan gu rëy, naan: allahumma adfa anna sharrahum wansurna alayhim waglibhum la yaglibuhum gayruk. Ndax boobu gis na ne yéefir yi ñu ngi wër kanaal yi, wër Medina, fees dell di mbooloo mu bari, seeni ngànnaay bari. Yonent bi di ñaan ñaan gi naan: allahuma, yow buur, idfa anna sharrahum, Yàlla nga ñu fegal seen ay, wansurna alayhim, Yàlla nga ñu dimbali ci ñoom, waglibuhum, Yàlla nga leen not, ndax la yaglibuhum gayruk, amul kenn ku leen mën a not ku dul yow, wéeru nanu ci yow. Nga gis ne kon.
Loo wóolu wóolu Yàlla itam, ñaan ko ak jaamu Yàlla la ci yow, ndax yonent bi mënoon na rekk jaaxaan na Yàlla man la àndal tay Yàlla ñaan, waaye nag jamono bi mu jaaxle lay gën a ñaan ak jamono bi mu jaaxlewul. Fi shiddati war raxa, jullit dafa war di ñaan ci jamonoy yomb-yomb ak jamonoy tartar. Mu mel ni yéefir yi dañu ñu di xoxatal jullit ñi, ndax ñoo leen fekk si ci seen dëkk, mënuñoo dugg, waaye nag ñu ngi wut pexe mu ñu duggee ba dal ci kaw jullit ñi, te jullit ñi din mbooloo mu néew. Ñu ne Ubaad ibnu Bishr moo gënoon a taqook yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko garde ci tànt biñ ko xayma bi ñu ko defaral. Nee na saxaabi yi bu ñuy wax Usayd ibnu Xudayr moom itam doon na ko garde ak am mbooloo. Nee na Amr ibnul Aas ak Xudaybiya ak Fatxu Makka ak Xunayn, nee na xare yi yépp metti woon na, waaye nag mu ngi ëppe coono moom yonent bi ci xare bi ñuy tuddee xadwatu Xandaq, moo di xare bi ñu nekk. Ummu Salama nee na yonent bi de jànkuwante na ceeg coono yu metti. Ñu ne ndax jaaxle gi nga xamante ni jullit ñi jaaxle woon nañ ko ci Bani Qurayza, te moo di nafiq yi nga xamante ni ñu ngi woon ci biir Madina te di ay noonam. Nee na taxoon na yonent bi yebal ay soldaar bu guddi jotee pour ñuy garder xale yi ci yi nekk ci château yi, ci tata yi, pour rek noon yi, ndax ay saay-saay lañu, mën nañ leen a bett rey leen, te loolu itam day metti lool ndax xale yi ca kër ga ak jigéen ña. Mujj na yebal ay soldaar moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di garder. Nee na moom Umu Salamata nee na ba taxoon na doon nañu dégg ay kàbbar ci jullit ñi guddi gi yépp ñu koy kàbbar, dégg nga maam, pour empêcher noon yi nga xamante ni, dégg nga, ñu ngay jéem a seet pexe yu ñu am ba mën a dugg si ci biir Madina ba def seeni njaajaa njaay génnaat. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey mu ngi ci mbir mi. Mbir mi nag xaw naa metti, ndax dafa am ay jàmbaar yu nga xam ne ñu ngi ci yéeféer yi, danañu nekk ci jullit waaye tuubaguñu, ko demee ni ki Xaalid ibnul Walid ak Amr ibnul Aas ak Ikramatu ibnu Abi Jahl, ndax Ikrama mi doom la ci Abu Jahl ci jamonoy xare Xandaq boobu, moom itam ab yéeféer la. Ñoom ñu ngi jéem a wut rekk buntu bu ñu jaaree pour dugg, waaye mu nekk itam lu difficile ndax jullit ñi itam taxaw nanu. Mu mel ni am na benn yéeféer boo xamante ni yéeféer bu bari doole la, di jàmbaar, ñu koy wax Amr ibn Wudd. Amr ibn Wudd kenn mësu ko ñeme ndax doole ji mu am ak kattan gi mu am ak fit wi mu am ak ceddo gi nekk ci moom. Waxoon ne àggoon na, maanaam amoon na 90 at ci jamono bi di xare Xandaq, amoon na 90 at. Moo woo wax ci baat bu kawe ne: "Yéen jullit ñi, ana kan moo ñemee léewatoo ak man?" Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xikmaam ak li ko Yàlla defal ci ay may, xam na ne kii bakkanam Yàlla nga ko jaarale ci loxo Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhu. Ci wàllu gàttal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal Seydina Ali ne ko na léewatoo ak Amru ibnul Wudd moomu. Waaye ci lu toll xefa xippi, ci jamono yu néew, Seydina Ali ibnu Abi Talib nërmeel na Amru ibnul Wudd, rey ko rey bu gaaw, mu di defet bu rëy itam ci yéeféer yooyu nga xamante ni ñooy al ahdaab, di kuréel yi dajaloo woon pour Xeex ak lislaam bi. Loolu itam metti ay mbokkam, waaye loolu la Yàlla dogal. Yéeféer yi nag daldi dal deltu gannaaw, ndax Amru ibnul Wudd foogoon nanu ne ku jàmmaarloog moom moo lay rey, ndax li ko histoire seedeel ci njàmbaar. Tey jii de xale bu ndaw moo ko nërmeel, di Seydina Ali ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu, ci ndigalu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Neneen xare bi nag metti woon na ba nga xamante ni yonent bi julliwul tisbaar, julliwul tàkkusaan, julliwul timis, julliwul gee. Waaw, julliwul tisbaar, julliwul tàkkusaan, julliwul timis, julliwul gee. Nee na ba saxaaba yi di ko wax naan ko: "Yaa Rasulallah, ma sallayna, ñun kër julliwuñu." Yonent bi ne: "Wala ana wallahi ma sallaytu, man sax de julleeguma benn waxtu." Mu ne wante nag nanu xaar rek ba Yàlla teggil ñu musibaw yéeféer yi, ndax fu mu ne nii de wër neen ñu ci boor bu ne. Nee na bi nga xamante ni xare nanu ba noppi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal na Bilaal ne ko mu nodd. Bi mu noddee itam, mu ne nan ko lixaamal. Ñu lixaamal ko, mu julli tisbaar. Ñu lixaamal ko ginnaaw tisbaar, mu julli tàkkusaan. Ñu lixaamalaat ko, mu julli timis. Ñu lixaamalaat ko, mu julli gee. Kon moom noonu la fayee julli yooyu. Waaye nag wax nanu ne benn julli rekk lanu ko yàqal, moo di jullik tàkkusaan. Ba keroog yonent bi wax na ne rëbb na yéeféer yi, ne ndax moom wax nañ ne boo ko masaana tooñ ci alalam du mer, soo ko saagaa du mer, soo ko dóoree du mer, waaye nag soo ko empêché ba jàmmul Yàlla de, foofu lay mere. Moom daal bu gisee nit kuy mooy Yàlla dana mer, wala nga empêché ko ci wàllu Yàlla, ci loo xam ne day yàq diine, loolu daan na ca mera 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 mer ba nit ñi xam ne mer na. Moo tax ñu ne keroog biñ ko empêché ba julliwul waxtu yooyu ci xare Xandax, mer na mer gu jéggi dayo ba ñaanal yéeféer yi rëbbuk Yàlla ci ñoom. Wax ne na nag julli gi mu leboon benn jullit la, benn julli la faatoon, mu di julli tàkkusaan. Julli tàkkusaan nag moom la ñuy wax ne moo di salaatul wusta. Ñu bari tuumaal neen ko ci, jiiñ neen ko ne moo di salaatul wusta. Moo tax Yàlla ne: "Xaafidu ala salawaati wa salaatil wusta wa qumu lillahi qanitin." Mu mel ni Amru bnul Wudd bi ñu ko reyee, mbokk yi sax doon nañu sàkku joxe xaalis bu bari pour yonent bi jox leen koor bi. Waaye yonent bi nag nee na xaalis bi ñuy joxe medd la, yaramu Amru bnul Wudd medd la. Kon nag moom soxlawu ci ñaar yëpp benn, daal di leen di jébbal tabarakallahu lépp, jébbal leen alal jaak yaram wa, ndax soxlawu ci dara. Nee na ci biir xare Xandaq amoon na ay saxaaba yu nga xam ne doon nañ ñaan yonent bi daal ne ko comme xare bi dem na 10 fan ak 15 fan, ñi ne sax jege na weer, waaw, yoo xam ne bis bu nekk ñu ngi ci xare. Yéeféer yi wër nañu Medina, toog indaale lu doy ci wàllu dund. Bis bu nekk ñu ngi rey géléem ak nag, waaw, pour rek bis ñu mën a am occasion bu ñu duggee ci biir Medina rey jullit ñi. Ñu toog fa, ñi ne 15 fan, ñi ne jege na weer, presque weer la. Amoon na nag ay saxaabi yoo xam ne dañu ñëwoon ci yonent bi ne ko daal may ñu ñu dem seeti soxna yi, waaw, dem gisee rek quelques minutes dellu si. Amoon nag koo xam ne daf doon soog a takk seet, mu ñëw ci yonent bi ne ko daal dama bëgg, comme bi ma takkee seet ak léegi yàggul, ma dem gisee sama soxna rek ñëwaat. Waaye yonent bi ñi ko ko doon ñaan ñëpp daf leen dafa bañ, ne leen wóorul. Waaye bi ñu demee ba sonal ko ci, daf leen wax ne kon kuy dem na nga yóbbaale sa ngànnaay, ndax moo gën a wóor. Am waajoo joo xam ne daf doon soog a takk séet, kooku moom bi mu demee waxtu guddi la, mu ngi fekk soxnaam Mu ngi taxaw ci buntu kër gi, mu dindi ngànnaayam, foog ne xëy na ab noona fa nekk di ko tëru. Soxna si nekk ne ko: "Man la sa soxna, dafa am lu nekk ci sa kaw lal bi, loolu moom moo tax ma ñëw taxaw fii." Nekkee booba jaan ju rëy moo nekk ci kaw lalu tabarkàlla boroom këram. Bi mu duggsee fekk fa jaan ji, mu dóor ko ngànnaay bi mu yoroon, waaye naka la ko dóor rek, moom daal di daanu xëm, daal di faatu ci saasi, te jaan ji màttu ko, defu ko dara. Bi ñu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: "Inna bil madinati jinnan qad aslamu, fa ida raaytum minhum shay'an fa aadinuuhu thalathata ayaam, fa in bada lakum ba'da dalik faqtuluuhu, fa innama huwa shaytaan." Yonent bi ne Medina de dafa am jinne yu fi nekk yu nga xam ne dañu tuub. Kon su ngeen fi gisatee jaan, bu leen ko rey, na ngeen ko muñal 3 fan. Su fekkee tegale ngeen 3 fan di ko gis nag, nekkatul jinne, seytaane la. Seytaane nag mooy jinne ju bon joo xamante ni lori kese la. Kooku nag bu boobaa nag faqtuluhu, rey leen ko. Kon nga gis ne kon jinne léeg-léeg mu soppaliku jaan. Waaw, waaye nag loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon ne daal Medina am na jinne yoo xam ne tuub nanu. Kon nag ku fi gisati jaan, bu ko gaaw a rey, nanga ko muñal 3 fan. 3 fan mu nag bu matee te demul, bu boobaa nag mën nga koo rey. Ñu ne jullit ñi xiif nanu ci xare Xandaq, xiif bu metti ba xiif ga jéggi dayo. Am benn jigéen bu ñuy wax Amratu ibnatu Rawaxa, Amra mi nga xam ne doomu Rawaxa la, yebal na doomam ju jigéen jox ko tàndarma, ne ko na ko jox jëkkër ji. Jëkkër ji nag mu ngi tëddoon Bachir ibnu Saad al Ansari. Mu ne ko: "Joxal ma tàndarma ji sama jëkkër ak sama càmmiñ ja Abdullah ibnu Rawaxa, ndax daal xiif bi metti na, ñu jàppandi ci." Bi nga xamante ni doomam jooju ñëw na di indi tàndarma ji, fekk na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi toog ak saxaaba yi. Na ko loo ko yonent bi seen rek ne ko: "Taalay yaa bunayyati, ñëwal yow gone gu jigéen gi, kaay." Mu ñëw, mu ne ko: "Maada maak? Lan nga àndal, loo yor?" Mu ne ko: "Tàndarma leen ma jox loo sama baay Bachir ibnu Saad ak sama nijaay Abdullah ibnu Rawaxa." Yonent bi ne ko: "Indi tàndarma ji." Mu jox ko ko. Yonent bi sotti ko ci benn mbubb, tàllal mbubb mi rek sotti ci tàndarma ji, daal di wax Jaal ibnu Saraqa ne ko: "Waxal jullit ñi ne leen nanu ñëw añ, ndax añ jot na, te kat tàndarma ja leen na ràññee." Waaye la tàndarma ji di néew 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 yépp, yonent bi noonu ma ko tegee, jullit ñi ku nekk ñëw na tibb ca lu la doy, lekk ba suur, te tàndarma ja jeexul. Loolu itam bokk na ci kéemtaan yi nga xamante ni feeñ na ci xare Xandaq. Ñu ne bi mbir mi demee ba metti ba metti, yonent bi am na ay kilifa yu mu woo ci giir Xatafaan, ne leen daal mën na leen a jox ceeru meññantu Medina pour ñoom ñu bàyyi xare bi delluwaat. Ñu ne ko déedéet, genn wàll gi leen soxla. Yonent bi nag ne leen duñ leen jox genn wàll gi, ceer bi la leen di jox. Ba ñu demee nag ba puusante ci wàllu kàddu, mujj nañu d'accord ñoom waa Xatafaan. Bi ñu d'accordee nag, Yàlla dogal nag ñu toog nag war a signer loolu. Ba ñu demee ba war ko signer, Yàlla dogal am saxaaba yu nga xam ne daal ñoom daal loolu rafetlu wuñ ko, ndax jamono bi ñu toogee di ko signé, am na ku ñuy wax Uyaynatu. Uyayna bokkoon na ci kilifay Xatafaan yi, bokkoon na ci ñu waroon a signé mbir mi. Moom bi mu ñëwee toog ak yonent bi, mu ngi ñàkk teggin bi bëgg a dee, tàllal ay tànkam jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu ak ñàkk teggin la, ñàkk yar la. Nee na Usayd ibnu Xudayr ne ko: "Yow golo gu bon gi, bankal sa ñaari tànk, atamud.
Rijlayka bayna yaday rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dangay tàllal sa ñaari tànk jëmee ko ci ki gën ci nit ñi? Mu ne ko: ginnaa ci Yàlla ne bu dul woon ak jataayu yonent bi rek ma dagg sa baat, yaa ñàkk teggin. Te kat boobu jullit ñaa ngi ci xat xate xate boo xamante ni taxoon na yonent bi bëgg a maslaa ak ñoom, seet daal nu gaa yi delloo. Waaye Usayd ibnu Xudayr daf ne yonent bi: in kaana amran min as-sama famdi la, su fekkee lii mbir la mu jóge ci Yàlla, mën nga koo dogal, waaye nag su fekkente ni sa mbiru bopp la rekk, bàyyi ñu ñu xeex ak ñoom, ndax mënuluñu dara, ñoo ñu ëpp waaye nag mënuluñu dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo na saxaabi bu ñuy wax Saad ibnu Muaz ak Saad ibnu Ubaada, mu diisoog ñoom ci pet, waxtaan ak ñoom, ne leen daal li ma bëgg daal mooy ngeen wax ma seen xalaat ci mbir mi. Ñu ne ko daal bu fekkee mbir mi mbirum asamaan la di waxyu, suñu yoon nekku ci. Ñun daal mbirum asamaan ak mbirum waxyu liñ ci xam moo di dégg ak topp ak nangu. Ay soldaar leen rek, jóg leen ñu jóg, def leen ñu def, jóg leen ñu jóg, def leen ñu def. Bu fekkee sa xalaatu bopp la, ñun nag li ñu gis moo di xeex, waaye nekk fi daal di maslaa ak ñoom, loolu ñun daal gisuñu ne mooy ndam li. Liy ndam li daal mooy ñu xeex ba des ci, ndax bu ñu dee dugg àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la jóge, daa di xotti lettre ba ñu bindoon, daa di koy xotti sànni ko, ne irji'u baynana sayf rafi'an sawtahu. Yonent bi yëkkati baatam ci kaw ne jóg leen ngeen dem, yéen Uyayna ak yéen waa Gir Atafaan, maa leen woowoon pour ñu maslaa, waaye nag liy dox suñu diggante daal mooy jaasi, ku mën sa moroom daal tabaarkal. Waaye am na ku ñuy wax Nuaym ibnu Mas'ud al Ashja'i, moom ci yéeféer yi la bokkoon, waaye nag xarit la woon ci yahudu Bani Qurayza. Yàlla dogal mu tuub nag dugg ci lislaam, ndax mu ngi bokkoon ci ahzaab yi. Bi mu duggee ci lislaam nag, daanaka moo xet li jullit ñi ci xew-xew bu rëy bii, ndax dafa tuub tuub gu nëbbu, ñëw ci yonent bi. Bi mu ñëwee ci yonent bi, waxtaan ak moom ba tuub, léegi nag ci la ñaan ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko comme guerre stratégie la, dama bëgg nga bàyyi ma, ma am pexe mu ma doxal. Pexe mi mu doxal nag moo di ne dafa ñëw ci yahudu Bani Qurayza, ne leen: yéen kat yéen a ngi ci musiba bu rëy. Xanaa xamu leen ne yéeféeri Màkk yi dëkkuñu Medina, te yéen Medina seeni kër a ngi fi, seeni doom a ngi fi, seeni jabar a ngi fi, seen alal a ngi fi. Su fekkente ne ñàkk ngeen fayda ba ànd ak ñoom xeex, Yàlla dogal yonent bi gañe leen. Xam nga bu leen yonent bi gañe, yéen pour ngeen duggaat ci dëkk bi problème la, ndax bu leen yonent bi gañe rek seen kaw lay dellu si, te bu dellusee ci seen kaw danañ leen duma, génne leen ni ñu génne yahutu Bani Qaynuqa ak ni ñu génnee yahutu Bani Nadir. Te bu boobaa waa Quraysh ak gir Xatafaan ñoom mbir mi du metti ci ñoom, ndax dañuy delluwaat rek fa ñu dëkkoon. Ñi dañuy dellu Taif, ñële dellu Makkatal Mukarrama. Kon nag seetaat leen mbir mi, xam nga lu ngeen war a def, laaj leen leen 60 jàmbaar, ne leen 60 jàmbaar yooyu mooy nekk garantie bi nga xam ne bu fekkee yonent bi gañe na, dégg nga, ñoom bu ñu leen naree bàyyi wan leen gannaaw, ngeen rey 50 jàmbaar yooyu, ndax loolu moo mën a seddal mbir mi. Waaye su ngeen demee nii rek bàyyeeku, su mbir mi wëlbatikoo yonent bi gañe leen, dana metti ci yéen. Mu commencé yàq xelu yahutu Bani Qurayza. Noonu itam la demee ci waa Makka wax, dem ci waa gir Xatafaan wax, waaye mbir mi ni mu ko doxale ak xelam mu ñaw ak ni tabarakàlla mbir mi baaxee ci jullit ñi ak ni ci yonent bi kontaanee, incha Allah. Tabarakallahu, Ñu ngi gërëm di sant, tabarakallahu, suñu xarit, suñu mbokk Alioune Sall ci tafsir bu am solo bi muy def. Tabarakallahu, gannaaw loolu nag ñu fas yéene rek continuer ak yéen ci xare Xandaq. Gis nañ ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Ummu Salamata radiyallahu anha soxnaam la. Nee na fekke na xare yu bari ànd ci ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye xare bi di xare Xandaq, coono bi ci yonent bi am, amu ko ci benn xare. Mu mel nii boo demee ci tabaqaat bu Ibnu Saad, nee na ni yéeféer yi wëree woon Medina defoon na ci jullit ñi ak jaaxle, ba yonent bi waxtaanoon naag yéeféer yi pour sedd leen ci tàndarmay Medina, pour yéewanook ñoom ñu bàyyi xeex bi. Waaye nag waa Lansaar ñoo bañ, ñoo ne ko loolu du ci dal mukk, ñun daal danañu xeex ba suñ bakkan yem ci, ñu dee dugg àjjana, waaye nag taxaw di maslaak ñoom di jéem a seet nu ñu yéewanoo jàmm am daal, loolu ñun duñ ko def. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj na leen fekk si ci loolu. Waaye am na ku ñuy wax Nuaym ibnu Mas'ud ibnu Amir, moom dafa tuub ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa rasulallah, inni qad aslamtu wa inna qawmi lam yaclamu bi islaami, fa murni bima shi't. Qaala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: innama anta fiina rajulun waxid. Fa xaraja Nuaym ibnu Mas'ud xatta ataa bani Qurayza wa kaana lahum nadiman fi ljahiliya, fa qaala lahum: ya bani Qurayza, qad caraftum wuddi iyaakum wa xaasatan ma bayni wa baynakum. Qaalu: sadaqt, lasta cindana bimuttaham. Fa qaala lahum: inna qurayshan wa Gatafaan qad jaa'uu li xarbi Muhammadin wa qad zaahartumuuhum alayhi, wa inna qurayshan wa Gatafaan laysuu ka hay'atikum, albaladu baladukum, bihi amwaalukum wa abnaa'ukum wa nisaa'ukum. Mu ne leen, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Nuaym ibnu Mas'ud, ne ko ndax moom Nuaym ibnu Mas'ud dafa tuuboon nëbb ak tuubam, dafa jóge ca lànguk yéeféer ya ñëw nekk jullit ci biir xare bi di xare Xandaq. Xam naa Yàlla moo ko baaxee ak ngëm, dugal ci xolam liimaan, mu daal di gëm, ñëw ci yonent bi nag ne ko: gëm naa la, waaye nag dama la bëgg a jàppale, jàppale diini ji. Yonent bi ne ko: ci nag? Mu ne ko: guerre stratégie la, léegi danga may bàyyi ma dem fexe nu ma doxe ci ñetti kuréel yi ànd di xeex lislaam, te moo di kuréel ba jóge Màkka di waa Quraysh ak waa Ghatafaan ak yahud yi nga xamante ni ñoo takko di yahutu Bani Nadir ànd ak yahutu Bani Qurayza. Ma fexe nu ma duggee ci seen diggante ba féewale leen, ndax bu ñu jubawul ànduñu rek, ñun li ñu bëgg danañ ko mën a am, ñun jullit ñi. Yonent bi jox ko ci ndigal, mu ñëw moom Nuaym ibnu Mas'ud ci Bani Qurayza, te moo di yahud yi dëkkoon ak yonent bi te fecc seen wëllëre ak moom. Seen xarit la woon ci jamonoy jaahiliya. Yàlla dogal bi mu ñëwee ci ñoom, mu ne leen: yéen Yahuutu Bani Qurayza, xam ngeen cofeel bi ma leen ëmbal, man Nuaym ibnu Mas'ud, rawatina nag sama digganteeg yéen ni mu rafete, dara mosu ca yàqu. Ñu ne ko, yahud ya ne ko: yow kay doo ku ñuy ñaaw njort ci moom, yow soppe rekk nga, ku baax nga. Mu ne leen dafa am benn xalaat bu ma leen di wax, ndax am na lu ma yëg te yëgu leen ko. Mu ne leen giir Quraysh ak Ghatafaan dañu ñëw pour xeex ak Muhammad, yéen ngeen ñëw pour jàppale leen. Te maa ngi leen di yëgal ni giir Quraysh ak giir Ghatafaan bokkuñu ak yéen, niroowuñ ak yéen, ndax ñoom ñii ñu nga dëkk Taif, ñii ñu nga dëkk Makka, yéen a ngi dëkk ci biir Medina. Su fekkee xeex ngeen jàppale leen, su leen yonent bi gañee, yéen moom.